Ndigal li jibee rek wane nañ ci pësteef goo xam ni moo àggale liggéey bi fii. Kon ñi ngi sant képp koo xam ne rek jot naa jëf ci ndigal lii, ak képp koo xam ne sax amoon nga ci yéene waaye melaw àdduna wala jamono te ba nga doxee ci na nga ko bëggee. Yàlla na suñu borom boole yool bi ñun ñëpp. Ñuy ñaan suñu borom bépp ndigal boo xam ne jibati na te mu jëm ci liggéeyal lislaam, liggéeyal Cheikhul Khadim, ñu àndee ko ni ñu ko àndee. Képp koo xam ne tamit wóllëre woon nga ak sëñ Basiru Baara, Yàlla dafa la tawfeex nga mën cee tàbbi ba jéem a mottali kóllëre googu. Ndax sëñ Basiru kat Yàlla defaroon na ko tawfeex goo xam ni ndigal saa yu mësee jóg kenn du ko ci raw. Te nag loolu mel na ni waa këram ci loolu la leen nàmpatal. Kon ñu ngi dellu di sant mbokk yépp ci taxawaay yi, di ñaan ñu yàgg ànd liggéey bi.